ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Leneen loo xamante ne fës na lool ci actualité yu bésu tey bi ñeel li nga xamante ne moom mooy baccalauréat atum 2024, coow yi ci juddu woon yépp, jamono ji la ay solution mujj na am gannaaw rek ba ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ ji di Abdourahmane Diouf, di ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, mi nga xamante ne ab section remplacement la daal di jël teg ko nag ngir ñu mën a amalaat li nga xamante ne moom mooy baccalauréat 2024 boobee. Mu jagleel ko nag candidat yi nga xamante ne dañu leen a dàqoon ci examen boobee. Ñu bëri ci ñoom nag ñu dàqoon leen ak mbirum téléphone ak wàllum tricherie. Nee nañu nag benn fan ci weeru octobre la ñu fas yéene nag amalaat bile examen, jagleel ko candidat yooyee. Li nga xamante ne moom mooy inscription ya, tey jile ci altine ji lañ ko fas yéene tijji, fas yéene ko nag tëj, maanaam nag clôture àllarba yem ak 10 fan lañ ko nag fas yéene tëj. Benn bërëb kott la ñuy defee examen bi fépp ci diwaanu Sénégal, te nag mu nga ca diwaanu Ndakaaru. Série yi nga xamante ne duñu def examen boobee bokk na ci série T, série S3, série S4, S5 ak li nga xamante ne moom mooy STID ba ci F6. Ñoom nag duñu def bile examen. Loole nag démb la ñu ko xamal ci ab communiqué boo xamante ne daan nañ koy fësal. Leen loo xamante ne fës na lool ci actualité yi di mbirum people. Démb nag gis nañ fi ci diwaanu Sénégal ki nga xamante ne moom mooy Zeyna Ndour, nekk doom ci Viviane Chidid ak ki nga xamante ne moom mooy Bouba Ndour. Démb la doon amal mariage am ak ki nga xamante ne moom mooy Adama Bey, nekk doomu Sénégal. Nee nañu nag deuxième femme la, waaye nag mariage ba démb classe dong la ñu nemmeeku ca li nga xamante ne moom mooy mariage boobee. Laataa rek ngay dugg ca fa nga xamante ne moom mooy kër Viviane googu yi di accéder ci réception bi, li nga xamante ne moom mooy ay bracelet la ñu lay takkal, lu ko mooy doo dugg fa nga xamante ne moom mooy ca mariage boobee. Lépp loo xamante ne dafa jëm ci mbirum photo ak filmer dañ ko fa doon tere, ba tax na sax ay panneau la ñu defoon nag daal di ciy def ab appareil photo boo xamante ne dañu ko baare ne kenn amul droit ngi filmer ngay jël ay photo ca bërëb boobee. Am nañu seen photographe boo xamante ne nag moo war a def li nga xamante ne moom mooy boobee liggéey. Mu nekk nag artu boo xamante ne def nañ ko invité yi ñëwoon ci bile mariage. Jëm ba gis nañ nag xamante ne moom mooy Ndeye Seynabou Ndour, nekk nag bàjjen, nekki turandoo ci Zeyna Ndour moomee, ñëw ca ndaje moomee, ñu daal di nag yëkkati 7 million daal di ko koy jox. Loolee nag Viviane Chidid moo ko def ca ndaje moomee. Ba tey gisuñu fa bàjjen boobee nga xamante ne moom mooy Aby Ndour, gannaaw coow bi doxoon ci diggam ak ki nga xamante ne moom mooy Viviane. Doomam joojee di Binu Blé kenn gisu ko fa, waaye tamit Ngone Ndour teewoon na mile ndaje. Bouba Ndour di ki nga xamante ne moom mooy Binta itam teewoon na moomee ndaje. Bouba Ndour ak i xaritam ñoom ñëpp teewoon nañ li nga xamante ne moom mooy bile mariage. Lu ci mën a am, photographe bu mag ba nga xamante ne moom mooy Mac Vision kenn gisu ko ca ndaje moomee, gannaaw rek ba ñu ko amalee ab post ca sinabam di ko laaj lu ko teree ñëw ca mariage boobee. Moom Mac Vision la mu tontu mooy fu ñu ko invité wul du fa dëgg tànk. Mu nekk nag post boo xamante ni démb juróon na polémique fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mën a am, mariage boobee li nga xamante ne moom mooy retombées yi jeexagul, ndaxte nag cas bu ne judd na ci li nga xamante ne moom mooy bile mariage nga xamante ne ñu ngi ko doon célébrer ni ki démb woon nag dimanche 7 fan ci weer juillet atum 2024. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon teewlu ci Info Live 221. Loolu yëpp moo fi yeesandi woon ci xibaar. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen. Jaa ngeen jëf.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.